Diwaanu Ndakaaru daal di jàpp ne gile yoon ñëwal ñetteelu wàgg bi daal ñu bare bari dañu am doomu jàngoro bile. Teewul tamit ci yeneen gox goxaat yi nga xam ne nekkee na ci biir Sénégal, kenn ku ci nekk yaa sa jafeñ-jafeñ. Li ni mel daana indi nag ab tontu boo xamante ni bu am solo la ci wàllu, waaye nag rawatina chiffre bi nga xamante ni jot naa taxaw ci wàllu woowule. Mu mel daal ñu bare bari ci askanu Sénégal, buñ ko xoolee dafa mel ni xaaj ba, maanaam 100 boo jël 50 ba ñu bare bari ñoo ngi am rek doomu jàngoro bi di Covid 19. Li ni mel nag daal di dellu si waat ci geneen côté goo xam ne bu yaatoo yaatu la. Direct News daal di ko xëyandi ci xëtam bu njëkk ak nataal bi, waaye nag yokku ci li nga xamante ni moo di jàngat ba ma dala amal ci wàllu wi ne ñu bare bari ci ñi nga xamante ni ñoo dal di rek maanaam nekk ñi nga xam ñooy faj rek doomu aadama yi, ñoom daal dañoo am li nga xam ne mooy doomu jàngoro bi. Li ni mel nag nemmeeku nañ ko ci diwaanu Sédhiou ga mu dal di amee ne ñi nga xam ne ñooy faj daal waaye dem taxawu askanu Sénégal bu maanaam buñ ko jëlee ci li nga xam ne moo di 150 ba ñëpp dañoo am rek li nga xam ne moo di bile feebar. Li ni mel nag indi li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe jëm ci wàllum nekkin, ba tax na syndicaliste yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu paj mi wala ñi nga xam ne ci wàllum wér-gu-yaram la ñu jot a nekkee, kenn ku ci nekk daal ak jafe-jafe bi nga xam ne jot na ko am, waaye nag ñeewal li nga xam ne moo di seen wàllu payor ba ci li nga xam ne tam moo tukkee ci seen wàllum nekkin, lépp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ci biir lopito yi, Aïcha.
Ñu dem xooli Babacar lu ñu teg ci kaw tribune bi.
Tribune Quotidien dafa daal di xëyandi moom tam ci wàllu wi ni mel ne Sénégal moom lan moo ko rek dala wadd ci bopp bi. Li ni mel mu mel daa ab ril goo xamante ni kenn mënu natable tolluwaay bu mu dala am, bu fekkente ni ay cëfër cëfër ñëfër ñëfër yëpp jot na li nga xam ne moo di wàllu doxalin réew mi, rawatina gouvernement bu Sénégal. Dafa mel ni ab malédiction daal moo dal rek wàcc ci suñu kaw, te li ni mel nag nekk na loo xamante ni lu jafe-jafe la, bokk na ci mbas mi di Covid 19 ak tolluwaay ba mu dala am. Moom daal bu mu dalee ñëw def ne fop fobet rek la nga xam ne moo tukkee ci suñu wàllum koom. Ci loolu tamit bàyyiwu ci benn yoon lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàllum politique yi, dossier politique yi nga xamante ni lu ci bare bare ka daal di ñàkk. Mu mel ni Sénégal dafa pëtëxlu ci li nga xamante ni moo di àllu ndëm tërës goo xam ne kenn xamul tolluwaay ba na mu dala nekk. Mu mel ni Macky Sall njiitu réew mi moom tam dala am ab jafeñ-jafeñ tukkee ci wàllum nekkinam daal. Loolu yëpp daal di maanaam lëkku ci li nga xamante ni moo di ab crise boo xam ne daal dañuy jàpp ne mbas mi di Covid indi, waaye lépp itam daal di ci bokk li nga xamante ni moo di wàllum tolluwaay tukkee ci wàllum politique, Aïcha.
Ñu xooli suñu quotidien tey fu mu fël.
Le Quotidien yéeni kaay dafa daal di desandi ci génn wàll goo xamante ni indi na polémique bu yaatoo yaatu, lépp daal di ñeewal wàllum gestion li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19, ndaxte li nga xamante ni moo di accusation yi dem ak ñëw la ñu faral di nemmeeku, ay convocation dem tribunal ak dëpp. Li ni mel nag jot naa dox ci diggante docteur Babacar Niang ak ñi nga xamante ni ñoo di jërëm bi ñu dénkee wàllum wér-gu-yaram. Loolu nag daal di indiwaat ki nga xam ne moom la ñuy dénk maanaam kaddu li nga xam ne moo di palais présidentiel, bokk na ci Seydou Guèye, moom mi nga xamante ni jot naa jàpp ne accusation maanaam tuuma yi nga xam ne docteur Babacar Niang teg na ko ci ndodd Abdoulaye Diouf Sarr dafa nekk loo xamante ni faaw ñu indi ci ay leeral, faaw ñu dal ci ay jox askanu Sénégal loo xamante ni leer nañ ñi la. La ko war naa mooy que ne tuuma yi ni mel daal war nekk loo xam ne lu gratuit la, ndax ku toll ne jëriñ bi ñu dénk wàllum paj mi ak tolluwaay, waaye tam li nga xamante ni moo di ay jéego yu mu jot a def ci wàllu woowu ñi taxaw fële di ko tuuma loo xamante ni mën na indi loo xamante ni day naxasaale, waaye tam gën a lëndëmal li nga xam ne moo jëm ci wàllum gestion. Kon daal loolee faaw ñu daal indi ab leeral, moo di càkkutéefu ki nga xamante ni moo di Seydou Gueye ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien, Aïcha.
Bu ñu fa jógee daal di dem xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien dafa daal di wàccandi, waaye li leen yoon daal di ñëwal lu ñëwal wàllum politique, ci la daal di desandi képp koo xamante ni daal na yëngatu ci wàll wi ngir rek dox wàllum médiation ak lépp loo xamante ni moo di wàllum déggoo. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Alioune Badara Cissé mu di ABC, moom daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne lu jëm ci wàllum avenir politique bu Sénégal ba moytuwul loo xam daana ci daal di def ndende daal di rek aale fa nga xam ne moo di ca ndend dafay fay ga fan mooy nekk nag atterrissage am. Waaye ki nga xam ne mën na am atterrissage tukkee ci li nga xamante moo tukkee ci wàllum politique bi, rawatina wàllum dialogue, moom boobu moytul daanañ ko xam du yàgg dara, ndaxte Macky Sall daal dina di xàccale ko ak jëmm ji ni mel, lépp na daal di bokk ci waxtaan yi nga xamante ni daana daal di am. Li ni mel moom la Walf Quotidien daal di xëyandi teg ci wàllu na day xam ne bu baax a baax ka ni am na loo xamante ni daana daal di manqué, ndax waxtaan ak déggoo dafa bokk ci loo xam ne luy doxal ab réew la, te bu fekkente nar nañoo xàccaloo ki nga xam ne moo di Alioune Badara Cissé, faaw mu am koo xamante ni moo koy mën a remplacer tukkee ci wàllu wi ni mel, waaye lépp daal di jëm ci wàllum jokkale politique, Aïcha.
Vox Populi lu mu teg ci unam, Babacar?
La mu daal di teg ci xëtam gu njëkk tur boobule la ñu daal a indil moo di lu ñëwal kan moo war rek maanaam mën a wuutu ki nga xamante ni moo di Alioune Badara Cissé, moom mi nga xam ne awut lay dala def dal di aale ba moytu daal. Nee na jëmm jile nga xamante ni moo di Demba Kandji moo koy daal rek maanaam wuutu ci wàllu wi ni mel. Lépp nag daal di ñëwal li nga xamante ni moo di wàllu médiateur de la République. Li ni mel nag mën na indi ab jafeñ-jafeñ, waaye indi li nga xamante ni moo di ab wàllu déggoo, ndaxte ci ñaari ponk yi Walf Quotidien wàllu Vox Populi dafa dala jàpp ne bu fekkente ni Alioune Badara Cissé am na sax ay critiques yoo xam ne jotoon naa am ci ndoddam ba noonee Sénégalais di changer li nga xam ne ñoo di seen avis, dala jàpp ne moo di nit ki nga xamante ni mën naa indi ab saafara, waaye mën a indi ab déggoo diggante nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo di askan bi. Li ni mel nag boo moytul léegi mu daal di fomp keneen koy ñëw, ndax daana daal di teg taabal ji loo xam ne daana daal di indi ab déggoo wala indi li nga xam ne moo di ab waxtaan ci diggante Sénégal li nga xam ne moo di nguur gi mu di Demba Kandji. Waaye la ci am ba am daal mooy que ni li ñu mën a xam ba xam ko ci daal mooy que ni succession bi ni mel boo moytuwulee lu commode lay dala doon, ndaxte mandat bi nga xamante ni jot na am boo moytuwul léegi fu mu toll nii daanaka dana jeex terme jeex Mu di lu ñëwal 5 fan li nga xamante ni moo di ci weeru août atum 2021. Loolu nag dina indiwaat li nga xam ne moo di Macky Sall ak ay ñoñam. Lan mooy nekk rek li nga xam ne moo di remplaçant bi ak njëriñ nga muy dal di jur? Waaye li leer ba leer daal mooy kan même bu fekkee Demba Kandji mooy jot a ñëw, daana fekk ab jafeñ-jafeñ boo xam ne kenn mënul wax tolluwaay bi. Lépp daal di ñëwal wàllum politique, waaye tam rawatina élection kooku xaadi ñuy waajal, Aïcha.
Le Témoin lu mu témoigné tey?
La mu daal di témoigné, daal di ko wàccee, moo di lu ñëwal jafeñ-jafeñ yi dala am ci wàllum njàng meek njàngale mi, waaye tam rawatina baccalauréat atum 2021 tigi bi nga xam ne jot nañ ko weesu. Daanaka mu daal di desandi ñaari wërngël gi nga xamante ni moom lañ ci war a mën a amal. Li ni mel nag daal dina feeñalaale ferñeent yoo xam ne daanaka bëgg-bëgg bi askan bi doon ko loo xam ne moom la ñu daal di xaarandi. La ko waral mooy que ne ñu bare bari ci ay ndongo daara daal dañ leen daal di jàpp ci biir examen yooyu li ñu daal di amal li ñuy mooy ak càcc. Càcc gi ni mel nag daal di jur ay jafe-jafe, rawatina fa nga xam ne moo di ci diwaanu Pekes ci Tiwaawoon, daal di amatam fa nga xamante ni moo nekk ci diwaanu Diourbel, ba ci file ci diwaanu Ndakaaru ca Géejawaay. Li ni mel yëpp nag nekk ay témoignage yoo xamante ni Témoin Quotidien ci la daal di xërandi di bu baax baax a baax que ni li nga xam naa moo di triche bi dafa nekk loo xamante ni ci biir réew mi yëpp lañ ko dala nemmeeku. Mu mel ni loo xam ne daal lu national la, ndax li ni mel daal dina nekk loo xam ne daanaka lu ëpp 100 ndongo yoo xam ne jot nañ leen a jàpp tukkee ci li nga xam ne moo di wàccu, maanaam càcc ci li nga xam ne moo di baccalauréat bi. Loolee ndax mënul indi ab lënt lënt, te buñ xoolee bu baax a baax sax résultat yi nga xam ne jot naa génnaale dafa mel ni ab jafeñ-jafeñ moo ci jot a am, ndax noonu nga xamante ni la jot a néewee ci biir Sénégal, Aïcha.
Ñu xooli Sud Quotidien.
Sud Quotidien dafa daal di wàccandi ba léegi ci ay jafeñ-jafeñ yi nga xamante ni njàngale mi daal dina ko am, waaye gile yoon nag ci daara yi kawe yi la mbir mi daal di rek maanaam weesoo fa nga xamante ni daanaka moo di ci diwaanu Diourbel, bokk na ci bërëb yi ni mel, ba ci fi nga xamante ni moo di UGB, maanaam fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ndar Géej. Li ni mel yëpp na nekk loo xamante ni ay ndongo dara la ñu daal di wàcc wàcceet ci li nga xam ne moo di ca mbedd ma, fas yéene daal di ñaxtu, waaye na takk lépp loo xamante ni lu xonq coor la moom la ñu daal di ràngoo ci seen ab yaram, bokk na ci ay brassard rek la mu mënti doon, ngir rek daal di ñaaw bu baax a baax lépp loo xamante ni mooy tukkee ci wàllu wi ni mel. Bu fekkee ci diwaanu Diourbel lañ fa jot a nemmeeku moo di étudiants yi nga xamante ni daanaka ay lacrymogène moom la ñu doon dal di rek maanaam sangoo nooy nañ ci ni ki démb. Li ko ñëwal daal lenn kese la moo di meilleures conditions de travail yi nga xamante ni daanaka bokk na ci càkkuteef bi nga xamante ni moo jot a juddoo ci wàllu wi ni mel. Leneen loo xam ne jot naa bokkee ci wàllu wi ni mel moo di ci diwaanu Saint-Louis tam ñi nga xam ñoo di ndongo yi daal di décréter maanaam benn bés boo xamante ni boo moytul daan nañ ko lépp daal di bokk ci li nga xamante ni moo di non respect li nga xam ne moo di maanaam dispositif sanitaire yi ñu daal di jël, lépp daal di ñëw li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. Beneen tolluwaay boo xam ne jot na ko am tamit ci diwaanu Diourbel, yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di ci dellu ci mu ñeewal wàllum njàng meek njàngale mi ak fraude li nga xamante ni moo di baccalauréat bi. Nee na daal xale bu góor ba nga xam ne jàppoon nañ ko digganteem ak nga xam ne dañu jàppoon ne ab la mu di kàddu yi nga xam ne jot na ko weddi sax, yóbbee na ko ba li nga xam ne moo di ab nañ ko tëj nagu si lu toll ci 7 fan ginnaaw bi ñu ko condamné lu toll ci benn weer, Aïcha.
L'enquêteur yi lu ñu enquêté?
La ñu dal di enquête ba daal di ko teg moo di ab jafeñ-jafeñ boo moytul daana daal di tëdd ci li nga xam ne ñoo di Sénégal yi, ndax ñi nga xamante ni ñoo utiliser maanaam li nga xam ne moo di ay mbuus di ay sachet plastique, boo moytuwulee daal day nekk loo xam ne lu dakk lay daal doon, ndaxte ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum njaayum ndox ak ñi nga xam ne ñoo koy daal di fabriqué li ni mel moom la ñuy jëfandikoo ngir rek maanaam di ci jaay askanu Sénégal. Te loolu daal dina indiwaat ab l'enquête bu yaatu yaatu moom ci Enquête Quotidien mi la ci xëtam bu njëkk daal di ko fësal, daal di ko amal ne panique, maanaam njàqare tiitaange bi ni mel, lan moo war a mën a nekk saafara bi nguurug Sénégal ndogal ga mu dala jël faaw rek mu daal di ko appliqué. Kon fu mu toll ñooñu lan moo war a mën a nekk seen ëllëg? Li ni mel di ab question boo xam ne jot na koo teg, te mu jàpp ne li ni mel tam daana jël di jur am njàqare tiitaange ci ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàll wi ni mel, Aïcha.
Ñu dem xool borom bët bu yaatu bi lu mu visé tey.
L'Observateur la mu dal di visé tey bokk na ci defkatu ñaawteef yi nga xam ne dañuy woowe seen bopp ñi nga xamante ñoo di ay borom xam-xam wala ñi nekk ay kàngam wala ay féticheur, noonu la rek maanaam baat bi daal di tukkee. Bokk na ci wàll wi ne ñoom daal fu mu toll ni ravage dëgg ci la ñu daal di nekk ci askan Sénégal, ndax lañ leen di jural ci wàllum jafe-jafe, ndaxte la nga xam ne moom la ñuy dikk ak la nga xamante ni moom la ñuy wax amul dara loo xamante ni daañu ko daal di respecté ci wàll wi ni mel. Waaye la ñuy daal di gën di yëngu daal lenn kese la moo di wàllum càcc, wàllum viol, bokk na ci wàllum faat ak lépp loo xamante ni moo tukkee maanaam ci wàllum lubuj yoo xam ne ñu ngi koy def ci askanu Sénégal. Li ni mel nag nekk ay ponk yu bari te wuute nañ, am na yaakaar boo xam ne askan bi danañ ko am léeg-léeg, te ba tey gi daal teewul ne bés bu Yàlla sàkk ñu ngi fëgg ci seen ay buntu ngir def wuti ji saafara, mu di ab jafeñ-jafeñ boo xam ne kenn mënul wax tollaay ba mu am, Aïcha.
Tey nag Babacar dañuy takk godaas yi rek dem soli maillot Barça ànd ak Messi dem xooli Stade yéen kaay.
Ci la daal di xëyindi moom tam di daal di wax daal adios, noonu la rek lañ ko daal di fësale. Waaye Stade Quotidien dala jàpp ne fu mu toll daal mën nañoo jàpp ne bombe bu mat sëkk moo daal explosé ci li nga xamante ni moo di àdduna bi. Da dala wàcc nag moo di ay bal yi def juréet ci li nga xamante ni moo di dëkk bu ci nekk. Li ni mel daal jur ay coow yu bari te wuute, bokk na ci nekkin waaye tam tolluwaay ki nga xam ne moo di Lionel Messi ma fas yéene daal quitté fa nga xam ne moo di Barcelone ginnaaw atum 2000 ba mu yegsee 2004 ba na muy passé li nga xam ne moo di pro. Waaye lépp loo xamante ni bokk na ci ne ci wàllum football daal 17 at moom la jot a def ci boobu la club. Tey mu dala xëy ne wëndees ngi rek wala ko wan ginnaaw. Li ni mel nekk loo xamante ni ab jafeñ-jafeñ dëgg lay daal di jur daal bokk ci ñi nga xam ñoo di sénégalais yi. Waaye ñëpp ñu dala jàpp ni Messi bu wane ab Barça beneen xar-xaram moom rek lay daal di jur. Waaye leer ba leer mooy que ne daal annonce ba daal dinaa quitté Messi daal dana rek maanaam wàccindi waaye tam génn foofu la ci diwaanu Espagne, Aïcha.
Ah Babacar, kon nañ dindi maillot rek takk.
Ngemb yi dem xooli suñu làmb.
La mu dal di fësal ci xëtam gu njëkk bokk na ci kàddu ka nga xamante ni moo ko dala jiite, mu di Bira Sène, mu yëkkati ay kàddu ngeen ni koo xam ne day dala ñaawlu, waaye tam artu ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllum làmb ji. Ginnaaw bu mu yëkkati ay kàddum, dal di xam ne bu baax a baax ka ni bëgg-bëggam ak yéenam lenn kese la, làmb ji nan rek lay daal di def ba am beneen matukaay, am beneen tolluwaay tukkee ci li nga xam ne mu di reprise yi. Ginnaaw ko yoo xamante ni jot nañ ko ay ni mu daloon na jàpp ne wàllum ñàkk gi bokk na ci loo xam ne saafara lay dala doon. Waaye niki àllarba ji biñ ko day di organiser, ñu baree bari ci ay leader wala ñi nga xam ne VIP wane ñu le bon exemple ngir rek wàcc ndi ci bërëb boobule amal li nga xam ne moo di ñàkk gi. Li ni mel nag tax même tamit ay kàddum mu mel ni koo xamante daanaka de la rek maanaam artu ni koo xamante ni daal fu mu toll nii la ko gën a yitteel ne askan bi nañu jéem a xoolaat, waaye mbër itam gën a xool li nga xam ne moo di seen wàllum doxalin, ndax lépp loo xamante ni lu war a mën a ñoŋal la, waaye itam indiwaat li nga xam ne moo di làmb ji faaw ñu gën ci taxaw, rawatina lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum duuta cappe gi ngir ñu xaar di rek li nga xamante ni moo di ay rinkum dala dekkiwaat ci arène nationale bu Sénégal, Aïcha.
Babacar, comme que duuta cappe gi yegg na arène, ñun na xam nga Seneweb ba ñu duuta cappe du tey, kon nañoo toog ci plateau bi daal di def rinkum.
Aïcha, léegi léegi.
Comme ni ngeen koy gisee tous les jours, du lundi au vendredi, bët set lañ leen di defal. Donc tey moom dañuy bon, du ñu nekk sax parce que vendredi bi fin de semaine.